Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyihil karim. Yow mi nelaw te xamoo say bir na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo say mbir na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawe. Yow mi nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo, dangay yayam dañu lay yay moo na ngay nelawe. Yow mi nelaw aka xunne kay xarante xamoo na ngay doxee gun siraatit moo na ngay nelawe. Yow mi nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki àjjana foofuy jëm na ngay nelawe. Yow mi nelaw te sa lollib dundu wey te amoo loo yóbbaloo fa nga jëm moo jaana ngay nelawe. Yow mii di tëdd te say kem yépp yegg nga des ku tol ni ñépp te baaxoo moo na ngay nelawe. Yeewoo ka jot waa ji tàggoo kiy nelaw gën a jot ku ñépp yegg te yeggul moo na muy nelawe. Yow mii nelaw njël te say sët yépp tollu ni yow, dee rekk far des ci yow moo jaana ngay nelawe. Ak réere bon ngir ku dee woon dekki dellu si fii, bu ñépp dee nelawit doo seeru muy nelawi. Nelaw yi neewal ko neeful sax nga far ko banak, Yàllaa ko bind ci yow mii faw ngay nelawi. Yëgal ni àdduna toolub Yàlla daala bu wér, te kenn du yable ci toolam rekk ngir nelawi. Yëgal ni àdduna toolub Yàlla daala bu wér, te kenn du yable ci toolam rekk ngir nelawi.